Nit ki ngëm googu dina nekk ci xolam ak sécurité bi muy am diggante ak nit ñi, ba nit ñi buñ bëggee làqu sax ci moom dañuy wéeru ngir mën a am sécurité. Loolu kon ki mel noonu nag moo amee darajay doon mu'min dëgg. Waaye nag ki gën a yay ci ñu tuddee ko mu'min nag mooy ki nga xam nit ñi danañ mucc ci mbugalum Yàlla ci sababam, te ñooñu ñooy yonente yi, ndax ñooy jàpp ci loxo nit ñi di leen won yoon wi leen di musal ci mbugalum Yàlla, di leen won yoon wi jëm ci Yàlla, yoon wi leen di tabal aljanna. Ñi leen ci wuutuwaat mooy borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Kon ñooñu ñoo gën a yeyoo turu nekk al mu'min, ngir nit ñi sécurité bi ñu leen di may mooy li gën a rëy sécurité, mooy sécurité mucc ci mbugalum Yàlla, sécurité mucc ci mbugalum Yàlla. Te loolu yonente yi loolu moo doon seen liggéey, mooy liggéeyu borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne di wax ak nit ñi den da ngeen a mel ni lëppaaleku yi di terteri di ñëw ak doole bëgg a dugg ci sawara si may dox seen diggante ak safara. Nit ñi buñ leen bàyyi rek yoonu sawara la ñuy dëgmal, dox gi muy dox ci diggante nit ñi ak lu dul noonu, loolu mooy dox seen diggante ak safara, mel ni lëppaaleku yi boo taalee ab taal ni ñuy terteri di ci jëm rek muy dox seen diggante ak ñu tàbbi ci safara boobu. Jullit dëgg ab xolam day set wecc ba àgg ci boo ab jotaayam ñu toog ak moom seeni xel day dal, duñu am sax fër-fëri xol mbaa ñi am lu ñuy tiit ci moom. Jullit dëgg na loolu la. Kon bokk na ci li nit ki war a mën a jariñoo ci turu al mu'min mooy na fexe ba ay jëfam di dëggal ay wax, ay waxam di dëggal lam yéene, lam fas ci xolam, lim fas ci xolam na ko wax di dëggal, waaye wax jooju na ko jëf dëggal. Loolu bokk na ci li nit ki war a mën a jariñoo ci turu al mu'min. Jullit piir day fexe ba biiram ak bitteem du am biir bitti, du am nuy mel fii bu demee fee mel fa ne, mbaa muy mel nii ci kaw bu duggee ci suuf mel naa déedéet. Jullit dëgg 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 kawam ak biiram lépp benn lay doon, comme ni Sëñ Tuubaa waxee ni wa zahiri wa baatini tawaafaqa, sama bitti ak sama biir dëppoon. Te loolu mooy ak njullit, ndax suñu borom li ci Alxuraan mooy wazaru zahira al ismi wa baatinahu, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak li ci nëbb. Zahirul ismi mooy lan? Li feeñ ci bàkkaar mooy lan? Bàkkaar bi feeñ mooy jëw ak fen ak rambaaj, rey nit, naan sàngara, lekk alal jàmbur, yooyu yëpp mooy zahirul ismi. Waaye baatinul ismi mooy lan? Baatinul ismi mooy bàkkaar bi nëbb, mooy li rëy kenn du ko gis, iñaan kenn du ko gis, njëstal kenn du ko gis, ak naafeq kenn du ko gis, ak yéem sa bopp kenn du ko gis, ak xeeb nit ñi ak xeebale yëpp nii bàkkaar yi biir la yoo xam ne suñu borom ni mu teree bàkkaar yi kaw yi muy naan sàngara ak njaaloo ak sàcc ak yenn demee noonu la teree yooyu yi ñoo tolloo, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak xeeb kenn. Kon jullit na fexe ba biiram ak bitteem dëppoo, la muy wane ci kaw nekk ci biir, waaye déclaré fii dara buñ demee fekk li nga mel ne loolu du jikko yi jullit. La ca des mooy jullit bi dafa war a fexe ba nit ñi wóolu ko ci lépp. Nañ la wóolu ci seeni alal, xam ni buñ ko fi bu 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 boo tegee fii sa buñ tegee fii seen alal nga nekk ci alal jooju dina mucc ci say loxo. Nañ la wóolu ci seenu njaboot, xam ni buñ yëkkati seen njaboot jox la ko da nga leen protéger comme ni nga protéger sa njabootu bopp, aar leen ci lépp. Nañ la wóolu ci seen soxna yi bopp. Jullit day war a fexe ba jullit bañ wóolu nga xam da nga mën a waat ni bu dee kii képp ni wóor na ma ne moom problème du am. Am na benn ustaas bu ma nekk ni bi ñu nekk Saoudia, dañoo dem ci benn banque di wecci ko, ba ñu joxee kenn ku ne joxe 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 ba mu occupé ba tëru leen, saako bi def wecci di leen jox, ñu jagatoo ko teg ko ne kenn ku ne jël La nga doon wecc ko. Loolu yi nag ak jullit bu saxee ci kaw suuf melokaan boobu lay indi. Maanaam da nga indi jox ma di wecc ko junni, kee di wecc ko 2000, kee di wecc ko 4000, ma mën a yëkkat saako jox leen jënd leen ngeen di wecc ko, ndax dinaa ko ñeme, sama fit moo koy may, ndax ay jullit ngeen. Waaye nag li fekk mi ngi doon jullit ñu njaaj yi, sa xel du ko xalaat, sa xel du xalaat jox leen saako ñaar kenn ku ne la nga doon wecc ko na nga ko jël. Loolu kon lañ soxla ci diine mooy sécurité boobu nit ñi am ko, am kóolute. Yonente bi ci hadisu ku ñuy wax Abu Shurayh dafa wax ñett yoon ni wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ñett yoon mooy giñ naa ci Yàlla ne kii gëmut, gëmut, gëmut ba muy ñett yoon ne kii gëmut kan la? Mu ni ki nga xam ni ay dëkkandoom duñ wóolu ay ñaawteef la, ay bon bon. Ku gëm dëgg ay dëkkandoom dañuy wóolu ni luñ ko fi bàyyee rek dana ko sàmm ba mel nii fa. Jullit day jël ci matuk Yàlla ak mat, te mooy nit ka la gën a tooñ nga suturaal ko. Yàlla nit ñaa ngi koy mooy, waaye fi mu toll nii ki fanaane def njaaxum ak ki fanaane def lu baax, Yàlla dana leen suturaal ba buñ xëyee raaxale ci mbuyu mbooloo mi doo ci xam ka baaxoon ak ka bon. Suturaal Yàlla soosu dañu bëgg jullit bi ko suturaal ñëpp, lu mu xam ci nit ci ak njaaxum mu suturaal ko ba mel ni xamu ko. Nga xam ni sa dëkkandoo xelam day dal ci yow, bu dee client booy jëfante ci jënd ak jaay xelam dal ci yow. Bokk na ci jikkoy jullit ñaari mbir daf koy boole, day nooy nepp ba noppi dëgër kën, dafa leenu bi tashdid, day nooy dëgër. Loolu la alquran tagge saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ashiddaau alal kuffaar waaye ruhamaa baynahum. Dañuy tar lool seen digganteeg ka nga xamante ne ab yéefar la bu ñëw pour yàq ci li nekk, waaye ci seen biir nag yërmande képp mooy dox seen diggante. Ku ne da ngay jàpp ni sa moroom moo la gën sa bopp ngir yërmande. Jullit day simple, yamsuuna alal ardi hawna, mooy day simple. Loo gis muy wane leen lu dul dëgg, moo xam ak rëy rëy la mbaa nga wane tette bu fenn foo xam ne ak mbaa lenn rek, jullit daa war a moytu, day dox hawna simple. Jullit day fonk farata, fu ko Yàlla soxlaa na ko fa seen, mooy bu julli jotee nañ ko seen ci jullikaay ba, bu woor jot nañ ko seen muy woor, bu asaka jotee na ko joxe. Jullit dëgg fa ko suñu borom soxla na ko fay seen ci waxtu mu koy soxla, mu doo caa teg nag naafila yi. Jullit day fexe ba nit bu jëflanteeg moom lu ñaaw mu fab lu rafet defante ko. Jullit day fexe ba du am lu dul lu rafet, nga xam ne buñ sottee fii ay taq-taq dañuy wut yow suuf si rafet maasale ko. Te mooy idfa billati hiya ahsan, jamono bu ne del seet li gën a rafet rek nga koy défendre, kala def lu ñaaw dee ko fayee lu rafet. Loolu mooy jikkoy jullit dëgg dëgg. Suñu borom melal na jullit yi ci ni duñ boole Yàlla ak dara, duñ rey, duñ njaaloo, duñu seere ay neen. Laa yashhaduuna zuura, mooy duñu seere ay neen. Wa iza marru bil laghwi marru kiraam, bu ñu rombee ay caaxaan dañuy romb maral kiram, wala fi wax romb maral kiram, romb rek daal. Waaye bokk na seen jikko yi ñaari mbir: at tawakkulu ala Allah wal i'timaadu ala nafsi. Jullit day wakkiirlu ci Yàlla, sukkandiku ci pexe boppam ak laqat ci boppam. Day wakkiirlu ci Yàlla, waaye nag bu mu sukkandiku ci nit nag, na sukkandiku ci boppam ba pare. Yàlla melal na jullit yi ci ne bu ñuy julli dañuy toroxlu. Toroxlu ci julli nag mooy dara bañ laa soxlaal lu dul julli gi, nga fab sa itte yëpp def ko julli. Bu boobaa xuson lay doon. Jullit day fexe bu ñu ko wóoloo lañ ko wóoloo mu joxe ko adaa'ul amaanaat. Yonente bi nekk na amiin jëkk nu boogi di feeñ, amiin lañ ko daan woowe, waaw, saadiq al amin, dëggu Ba noppi am sécurité ba ñu wóolu ko ci fab seen Yàlla di ko dénk. Te bi mu demee ba nu boobu ñëw bañ bëndu xataal ko ba mu war a gàddaay de, taxul mu ne naa deltul ne kees gi rek yóbbaale ko. Déedéet, dafa bàyyi nit mboolem dénkaan bi ko dénkoon ñu mat, kenn ku ne la nga dénkaane mu joxe ko ba mu mat sëkk, ba moom mu libre. Moo tax daanaka xel mu dal nit a koy dig lijjanti, dala di xel nit a koy teg boppam ñaar. Ndax boo fexee ba amul lenn looy nëbbu ci biir, amul lenn looy làq ci suuf, amul yenn njuuj njaaj mbay ay tappale yooyu def, lu maa doon la nga ci seqe nit ci leer, doo am, da ngay am sécurité, doo am benn problème ñaar. Waaye nag bu dul loolu, nit ki buy jàq mooy jàqloo boppam ñaar. Te jullit dara waru ko mën a soppi programme, waru ko mën a tax a soppi programme. Mooy day am lu mu gëm di ca dox, buy neex na cay dox, buy naqar it mu cay dox. Moo tax yonente bi wax ni yéemu naa ci mbirum jullit, ndax léppam aw yiw la, ndax bu ko mbégte dabee mu sant, sant gi aw yiw la ñeel ko, bu ko aw tiis dabee mu muñ, muñ gi aw yiw la ñeel ko. Jullit dëgg day ànd ak jullit yi lépp ñu nekk ci turu al mu'min. Mu'min dafa nekk tur Yàlla, di nekk turu jullit, suñu borom nangu ko ko tudde. Mu'min mooy aji dëggal, ki dëggal yonente. Moo tax jullit lañ koy waxee, mooy ki dëggal yonente. Jullit bokk na ci ay jikkoom ak cofeel, mu am ak cofeel digganteem ak jullit yi, la leen di neex di ko neex, la leen di metti di ko metti, la leen di naqari di ko naqari. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid ida staka minhu udwun. Mu ne jullit yi ci seenu soppante, seenu ñeewantante, seenu yërmante, dañoo war a mel ni nga yaram. Wenn yaram nag cër bu ca metti, cër yi des du nelaw. Ab tànk bi metti, bët du nelaw, bët bi metti, ba du nelaw, nopp bi metti, bët du nelaw, loxo bi metti noonu. Saa bu dara metti rek lépp yëgandoo ko. Mooy tadaa lahu saairul jasadi bi sahari wal humma, mooy tàngooru sibru wi ak ñàkk nelaw bi moom yaram yëpp ko yëgandoo. Jullit noonu la war a mel ak moroom jullitam. Te lu ñuy jàngale nag jamono bi nit ki war na koy jàng di góorgóorlu ki mu kàttanam diggante moom jullit yi di ko rafetal, diggante moom boroomam mu sellal ko, di rafetal diggante moom ay moroomam. Loolu yi mooy melokaan ak jullit. Yàlla na suñu borom defal ñu doon ay jullit diggante, defal na ak dégg ak topp ak njëriñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شكرتم الله على شهر الصيام.